Woote bu am solo boobu nga xam ne moom nga woote ci bis bi niñ ci war a ñëwee. Kon nag képp ku ci ñëw rek nga xam ne kon lii mooy jubluwaay bi. Ñu ngi leen di fàttali nag woote bi ñu ngi koy bis bi ñu ngi koy amale fële ca kër Serigne Touba gi, war a dëppoog lundi 29 août 2022 wala mardi 30 août 2022. Kon loolu ñu leen koy fàttali. Lépp nag di tàmbali ci suba gi rek bu witee jotee ba keroo ñu yeewu mbooloo mi. Kon noonu ci la ñuy jàllee ci jëwriñ Sëriñ Mame Mbaye mi nga xam ne moom moo nekk ci boppu fondation Sopp Serigne Saliou. Ñoom ñi nga xam ne dañoo baaxoo ànd ak ñun ci wàccaayu benn fanu safar boobu. Kon sëñ Mame Mbaye moom la ñuy jox kàddu gi, ñoom seenu dugg si ci bis bi comme ni ñu ko àndi woon daaw, amaat yéen tamit àndaat ko ren di ko continuer noonu. Yàlla na suñu borom gën a teel ànd bi. Kon ñu jox jëwriñ kàddu gi mu sànn ci ay ñëwee ngir ànd ceeg waa Daara Miftahul Sahada.
Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëf Borom Tuubaa, jarale ak maam Cheikh Fall Lamp ba muy dina Serigne Saliou Khadim Rasul. Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di jox ko nekk sa wàccuwaay, di ziare sëñ mbokki taalibe yi nga xam si ni ñoom lañ àndal ci liggéey Serigne Touba bi, muy waa Miftahul Sahada. Ñu fas yéene dox jëm ci li nga xam si ne mooy première safar gi, nga xam si ni ba atum ren bi mooy seen 22e édition. Xam si ni ñun kat day mel ni ñoom bañ koy tàmbali loolee lu yàgg la woon, te boobu ay tout tànk lañ. Kon ñu dem ba jamono bañ fekk ñu fi, ban boole ñu si liggéey boobee, te liggéey Sëñ Tuubaa moom képp ku la ci woo rek amaana dala bëgg a dimbali. Kon dañ war nañ ko mën a gën a waaj, def suñ kéem kàttan. Taxawaay biñ ci am nag mooy dinañ àndeek ñoom ci bis bi lépp lu ci war rek, mooy lu jëm ci commission organisation bi ak yeneen sous commission yi su mel ni communication ak wàllum culturel bi. Noonee lañ fas yéene ànd ak ñoom bis bi, suba la bis bi ba si ginnaaw suba ga, incha allahu taala. Am na yéene ànd ak ñoom si bis bi lépp rek, ndax Sëñ Saaliw daan na wax naan liggéey Sëñ Tuubaa moom du ma ci yërëm kenn, ndax amaana damaa xam payoor ga sene. Kon ñooñee bu ñëwee ba wooñu ci li nga xam ne muy bis bi, kon xëy na dañ ñëw bëgg a dimbali képp. Kon nooy lañ ci wooye mbooleem murit yëpp, di ci woo mbooleem jullit yëpp, rawatina waa fondation Sopp Serigne Saliou bi nga xam si ni ñoom lañ seqal liggéey bi.
Jëwriñ Sëriñ Mame Mbaye, ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne moom nga yëkkati léegi, kon ñu bokk ko dégge noonu rek woote bi, te fas yéene te ànd te dàkk ci rek benn bëgg-bëgg muy ngërëmul sëriñ bi, te it yàlla na ci suñu borom defal. Kon dañuy ñëw ci sëriñ Cheikh Ndiaye Donga. Mu mel ne que bu ñu jàngatee ci kàddu yu sëriñ Cheikh yi ci Daara Miftahul Sahada, ci taxawaay bi mu am ci benn fanu safar, day mel ne liñ naan ak yokkute am na ci bu baax a baax. Comme niñ ko déggee, ñu ngi ko njëkk a defa amee deux année 2000, mu toll ci 22 at. Première année bi ñu ko njëkk a amal, ñu amale wuñ ko fële ca seen sees kër Sëriñ Mamoun. Mu mel ne ki dox nañ ab diir tuuti rek xajatu fa, wala boog mbir mi màgg na ba ñëpp bokk ci, ñu yóbbu ko fële ci kër Sëriñ Touba gi. Loolu kon ay jéego yu yokkute la. Mu mel ne que yokkute kooku tamit mi ngi continuer am ba tey, ndax fii nga xam ne fi la ñuy defee jotaay bi daara la, muy Daara Miftahul Sahada. Kon loolu ci lañ bëggoon a ñëw sëñ Seex. Buñ gisee ne Miftahul Sahada dafa ubbi daara, ban yëg-yëg ak ban jubluwaay moo leen poussé ci loolu ci ngeen amal tey seen bërëb bopp muy daara? Kon loolu ci lañuy ñëw ak sëñ Seex.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom bàyyi ko fi ba yéeneem ci liggéeyal Sëñ Tuubaa mu def ko ni mu ko soobee te ñaan ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanal ñi nga xam ne itam ñooy ay jëwriñam ci dëkk bi ñëpp, tàmbale ko ca Baye Mor Dieng ak ay jëwriñam. Sëñ Xaadim, ngir ñëw ci laaj bu am solo bii nga laaj, mu mel ne sëñ Cheikh fi mu jaar ci daara ji, fa mu sosoo ba fi mu agsi fii, mel na ne loolu ab liggéey la bu am solo, muy sosu woon ci ay tuut tànk yoo xam ne dañoo defoon ci ñoom ab yar, defoon ci ñoom ak taalibe, ñu ñëw fii di ay tool ci ñoom, ñu ñëw fii di liggéey si ba sun borom dogal liggéey bi sosoo fi. Sëñ Cheikh wax na jaaruwaay yi, Liggéey nag bu sosoo ba toll ci 22 at, daa mel ne war naa doon mag moo xam ne war naa jëmmal dara. Jëmmal dara googu itam moo waral ñu taxawal daara ji di daara Miftaahu Saada. Jubluwaay bi nag lenn la, ndax Serigne Touba mi nga xam ne moom la ñu liggéeyal dafa waxoon ne mbiram mépp moom ci xam-xam la ko teg. Waxoon ñu ñun ndaw ñi nañu yaa maxsara subaani in xiftum xajal fa xaddimoo taalluman ala amal. Yéen waxambaane yi, bu ngeen bañee gàcce, na ngeen jiital xam njëkk ngeen di jëf. Moo waral ñu fas yéenee taxawal lu mel nii muy daara ji ngir jàppale ko ca la nga xam ne moom la waxoon, wax ne moom ci diine rek lay woote, waaye jaaree ko ci alxuraan ak sunna. Loola nag nit mënu caa jaar te amul xam-xam. Moo waral daara ji ginnaaw bu mu jugee ci étape yooyu ñu jaarale leen foofa, loola ñu defoon ci ñoom muy ab yarub lislaam di yarub taalibe, ñu fas ko yéenee ja def ci doomi jullit yi nga xam ne ñoom lañ bokkal ci barab bi, te fas ko yéenee jàppe ci woote Sëñ Tuubaa bi. Kon moo sababu daara Miftaahu Saada taxaw gi mu taxaw. Kon génnul jàngale ak jàng ak yar, nga xam ne yooyu benn bu ci dem benn bu ci des rek doomu aadama bi du mat doomu aadama bu mat sëkk liñ ko soxlaa, waaye faaw ñu jàngal ko, yar ko, waaye tarbiya ko ba liñ soxla ci moom mu am ko. Daara ji kon jubluwaay boobu la am. Loolu itam ñu ci bàyyiloo xel ñi nga xam ne ay mbokki taalibe lañ yëpp te nekk ci dëkk bi, xam ne liggéey bi fa mu sosoo woon doon ay ndaw ba agsi fii, te ndaw ñooña gisoon na ñoom lañ defoon ci ñoom kat jariñ na leen. Loolee ñu defoon ci ñoom lañ fas yéene ànd koog mbokki jullit yëpp, ànd koog mbokki taalibe yëpp. Te xam ne itam du daara joo xam ne daa am volontaire wala mu tëjal kenn ay buntam. Daara la joo xam ne dafa ubbil jullit ñëpp ngir yarub lislaam bi nga xam ne ak njàng mi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa jiital ci lépp, nga xam ne du bëgg benn taalibeem boo xam ne day làmbatu, day bëgg ñuy xam, waaye li ñu xam itam ñu di ko jëfe. Moo waral daara ji Sëñ Xaadim ñu sës ko.
Jërëjëf Sëriñ Seex, mu mel ne kii kon jubluwaay bi leer na te génn lu dul liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam, te cosaanul woote bii sax mooy tukkib sëriñ bi, ndax ku ne xam na ne am na ñaari sabab, sababu saahir ak sababu baatin. Waaye bokk na ci sababu saahir ba la taxoon ñu ko doon génne mooy jàppoon ne sëñ bi day jihaad, ndax ci loolu lañ ko njëkk a woo, sëñ bi day jihaad ngir ay jumtuwaay yu ñu gisoon mu jëm ci ñoom, ñu jàpp ne day jihaad. Comme ni nga ko waxee ci xasida ba, axrajtumuni naatixiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujaahidu. Dañ maa génn kat ne damay jihaad. Wa zanantumoo annal madaafi'a hindana, te boobu njottoon nañ ne jumtuwaay yi yiñ gisoon mu jëm ci sëñ bi jumtuwaay yi jihaad la, ba tax ñu indil ko ak noonoo. Waaye sëñ ba muy tontu dafa wax leen seen wax jooju ngeen wax damay jihaad de, dama koy dëggal. Inni waaye nag inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa, mooy sama jihaad ji ci xam-xam la jël ak ragal yàlla. Kon bu leen ñëwee di liggéeyal sëñ bi ci xam-xam, kon loolu day mel ne ki tawféex dëgg la moom it ci jihaad ci daara ji nga xam ne dañ ko ubbi te weesul lu dul xamle ak tarbiya. Mel ne ki sax ñu ngi leen joxaate joxal rendez-vous ci benn fanu safar boobu. Mel ne thème bi nga xam ne bëgg nañ ko faa fésal dëgg-dëgg ci wàllu xam-xam la jëm, kon mooy thème ren bi ci wàllu xam-xam. Léegi nag daara jooju fi mu ne nii bëggoon nañ ci ay information yu ndaw rek, mooy ndax liggéey bi dafa door nii wala boog képp koo xam ne daf cee bëgg, ndax ku ne daara moom wax ay xale yu jàng, ku ci bëggoon a dugg si nii yan bunt lay awee ak ndax liggéey bi tàmbali na wala tàmbaleegul.
Xaadim, ci laaj bu am solo boobu ni nga ko waxee rek noonu rek la demee. Jubluwaay bi loolu nga wax la woon, ngir itam fàttali mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp woote Sëñ Tuubaa bi nga waxoon, bi nga xam ne wala ndigal loo xam ne ndigal lañ ko mën a jàppe, ndax daf ñoo waxoon ne képp koo xam ne xam-xam mi moom nga mi nga wax léegi mi ngi leen koy wan loo ginnaaw, na ngeen xam ne moo fi wutu seytaane. Wax ne ku leen di génne ci xam-xam itam da leen di génn, da leen di bëgg a génne ci leer jëmaleen ci lëndëm. Kon lu yooyu yu mat a bàyyi xel la. Moo tax ñu gis ne li mën a defar jamono mooy xam-xam rek ak yar. Moo tax xam-xam bi nga wax ñu fas yéene cee taxaw. Ngir tontu sa laaj bi nag Sëñ Xaadim, daara ji ñu ngi ko ubbi rek ci muharram, weeru muharram. Kon mel na ne fekk nañu itam ñu lëkkale ko loolu lépp itam di tegtale doxuk daara ji ak seen yitte ju kawe, ndax ci waajtaayu benn fanu safar la leen fekk. Waaye biñ ko ubbee, ku ne murit xam digganteem ak safar ak digganteem ak màggal, xam ne diggante bi luy xat ci moom la.
Waaye daara ji ubbi nañ ko, def inauguration bi, woo mbokki taalibe yëpp ñu ñëw fekk mbokki jullit yi. Waaye daara ji niñ ko fas yéene nose, ndax li ñu def lépp itam dañ ko bëgg a teg ci xam-xam bu leer boo xam ne ak doxalin woo xam ne ku fi ñëw rek boo fi génne da liñ soxla woon ci yow dinañ ko am, te mooy jàng ak yar. Loolu nag dafa laaj ak nos gu wóor a wóor a wóor. Nos googu ci lañ nekk, fas yéene itam ànd ak waajtaayu màggal gi. Bu ñu jugee ci màggal gi, lu aju ci daara ji, koo xam ne soxla nga ci ay information itam, ci buntu daara ji rek am na mandarga bu fi nekk ko boo xam ne ku soxla benn information ci daara ji, boo ñëwee boo ca jaaree dinañ la mën a wax yoon yi nga xam ne ci la daara ji doxe. Waaye ci tënk daal, daara ji dem du génn yooyu ñu wax, mooy jàngale ak tarbiya, yar nit ci yarub lislaam. Loolu du génn daara ji, Sëñ Xaadim. Kon ñaari bànqaas yooyu mooy yi nga xam ne mooy ëpp njariñ, mooy jàngale ak yar. Daara ji ci génn nosin wi nag fas nañ ko yéenee nos ci nosin woo xam ne ndaw li dana jàng ba dañ ak réer, waaye dana yaru, dana tarbiyewu ba bu génnee mën a jariñ boppam, waaye mën a jariñ ak njabootam, Sëñ Xaadim.
Leeral yu am solo yooyu nga xam ne indi nga ko ci daara ji. Kon ci ñaar rek, xam-xam ak yar. Te sëriñ bi waxoon na ne de xam-xam lu mu bëri bëri te antu ki teggin, coono borom la. Ak kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal asa wa taabi. Kon yal na ci sunu borom gën a defal tawféex ba yéene ji ñu eggale ko. Kon dañuy jël kàddu gi rek jox ko jëwriñ sëriñ Lamine Diouf mi nga xam ne kenn la ci jëwriñi daara Miftaahu Sahada, te it yàgg a ànd ci taxawaay safar bii. Bu ma sañee mën naa wax bañ koy door ba jooni tey jii. Kon sëñ Lamine la ñuy jox kàddu gi mu sànn ci ay kàddu, ñu teewlu ko.
Bisimilah rahmaani rahim, bisimilah rahmaani rahim, bisimilah rahmaani rahim. Barke Cheikh Saliou Mbacké. Kon de xanaa ñu bu jéem a barkeelu rek ci li nga xamante ne gars yi sas nañ ñu ko. Sañ ta bañ moom sañ a nangu. Gannaaw bi ñu jiitalee suñu nuyoo ci nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Tuubaa di Baye Mor Mbaye Dieng, ñu toftal ci nuyoo bi rek mboolem kilifa yi nekk ci dëkk bi, moo xam ne ci yoonu murid la ak yoon wu munti doon rek, ndax lislaam gi moom daanaka benn la. Gannaaw bu loolu weesoo it, ñuy soññi rek, maanaam kàddu yi fi jub daal, liñ ci mën a jàpp ci tënk, di ko soññ suñu bopp, di ko soññ mbooleem koo xamante ni bii lislaam ne ñor na la nga di ko xeeñ, mooy la Sëñ Tuubaa waxoon rek ne teyam gu ne gàcceel na ak démb. Ndax tey jii liñ fi tënk yëpp loolu rek la misaal. Loolu yi day duggaat ci li Sëñ Abdou Lahad waxoon ne Sëriñ Tuubaa day amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Kon boog loolu ak soññeel boo xam ne war naa tax kenn ku ne jaaju ba lépp loo mën ak loo mënul nga jéem ko. Ndax kat ku dégg Sëñ Tuubaa ni mu waxee ni li dalee ci gëléem ba ci ginaar yërmande kese la. Ndax bu ko neexoon ne day bisu fi mu toll dee leen ma ci rayal gëléem, ndax ëpp na ko, ndax nee na sama cantu bopp mënu ko jot, lott naa ci. Waaye bu nee ginaar ba ci gëléem, kon xam ne ki am lu bari ak ku néewle ak ki nga xam ne dafa diggu doomu. Loolu nag yërmande Sëñ Tuubaa bëgg ñëpp jëriñu ci. Jëriñ jooju nag lañ cay barkeeloo te tax ñu di ko gën a wax mooy la suñ jàmbaar joo waxoon Cheikh Saliou Mbacké ne màggal Sëñ Tuubaa bii de fu fi ñaar dendee, kii di ko fonk, kii di ko bañ a fonk, ka koy fonk di gis du dañ di gis mukk na muy tiimee ka ko dul fonk. Loolu nag wax jooju nag yaakaar naa ni tënk na lépp, tënk na waajtaay màggal gi, tënk na liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Loolu daal mooy li nga xam ne ci gàttal loo xam ne loolu lañ ci doon andi di ko barkeeloo, di tuub nag ci wax yi, ci kàddu yi. Lu ci dëng ngeen xam ne sunu mate doomu aadama, lu ci jub it ngeen xam ne ndimbal Sëriñ Tuubaa la.
Sëriñ Lamine, ci kàddu yu am solo yooyu dañ ci mën a jàngate rek mooy premier safar lu muy rëy rëy ak coono yuñ ci mën di toggoo rek weesuwul santale sëriñ bi ci bisam bu tedd boobu. Kon day mel ne que luñ ci mën di def rek waajtaay la ngir jëm ci bis bu màgg boobu di 18 safar. Kon loolu feeñ na ci kàddu yi bu baax a baax. Mbokk yi, kon lii lañ amoon ànd koog yéen ci turu waa communication. Ñu àndoon ceeg sunuy jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey boobu. Ñu ci waxee sëriñ Mor moom sëñ Saliou mi nga xam ne ci fédération bi la bokk, tey bokk ci communication. Tuddaale ci tamit sëriñ Abdoulaye Diop mi nga xam ne foofu la bokk moom fondation, ñëwoon jàppoon ci liggéey bi ci wàllu communication, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci waa communication ci daara Miftaahu Sahada. Kon noonu rek lañ am yéene ànd koog liggéey bi ba keroog ñu koy jeexal ci mbooleem secteur yooyu. Kon ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen jox ndaje, di leen fàttali benn fanu safar comme ni ñu ko waxee, ñu koy amale fële ca kër Serigne Touba gi, wala dëppook altine 29 ci weer wii ñu nekk di août 2022, wala mardi 30 Lépp rek mi ngi aju ci bis bi kañ la feeñ. Kon day mel ne ko waajtaay moom mën nañ koo tàmbalee ci dimanche bi rek, nga xam ne jekk nañ bu weer wi buñ joxee ndigal ci ne weer wi feeñ rek, buñ xëyee ci altine ji xëyee cant gi yendoo ko. Bu feeñul tamit ñu waajalaat ko, jàpp ne altine ji moom ci waajtaay wi la bokk. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.